Jëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Ñu ngi fii kër Papa Boy Djiné. Li tax nag ñu ñëw fi mooy information làmb, toppal leen làmb na mu commencé, ndax Papa Boy Djiné mooy seul mbër mi nga xamante ne saa yu bëree bu daanoo da ngay gis axlu làmb ñu baree baree bari bari dañuy indi ay kàddu, ñi naan Papa dafa baax, ñi naan Papa dafa def nii, ñi naan Papa dafa def. Looloo waral tey ñu ñëw seet si ki nga xamante ne mooy Maguette Seck. Maguette Seck nag ku ko xam xam digganteem ak Papa Boy Djiné, moo waral ñu seet si ko ngir fas yéene waxtaan ak moom. Maguette, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar.
Waaw, maa lay fay di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di la di nuyu ñu fi toog ñëpp, di bëggee ñëpp, voilà.
Combat Papa Boy Djiné ci lañ bëgg a waxtaan. Papa Boy Djiné mi bëre bërki démb ak Papa Djiné bi ngeen xam, lan mooy problème bi?
Waaw, problème bi moom li ñu jaaxal moo la jaaxal, moo jaaxal ñëpp. Waaw.
Lan moo jaaxal?
Ah, lu jaaxal loo gis.
Mais Papa bu ñëwee dina indi lépp mbër, mais bu bëree rek daanu.
Waaw, mais ana suñu borom. Waaw, ana suñu borom. Àdduna moom isam lu ma la baax. Lu jot rek yomb. Te Papa ci kàttanu Yàlla lépp di day baax daal si kanam tuuti. Man sama xol dafa fees, mënu ma wax. Mais balaa neex daal day metti. Waaw, mucc gu rafet moo jar a ñaan. Waaw.
Ci làmb, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ak Papa doon préparé ak moom, préparation Papa moo des, Papa moo amul doole, Papa moo tële bëre. Lan moo tax Papa su bëree rek lu ci baree bare duñ gis Papa Boy Djiné mu jox?
Waaw, man mën naa bëre wala mënuma bëre.
Yow macha Allah.
Waaw, man mënuma daan Papa ci combat bi. Barke Seydina Mohamed. Combat bi jàppale naa ko ay jour jour, mënuma ko daan. Billahi wallahi wa taala, barke Seydina Mohamed. Li may wax ni Yàlla moom moo tax moo ma tiim ma di ko wax. Xam nga Papa mbër la comme mbër yëpp, mais Papa day dund ak ay nitam dundin boo xamante ni moom amul sens interdit ci benn nitam. Parce que nitam bu mu toogoon rek da nga naan kii la gën a bëgg. Waaw, te loolu moom mooy àdduna. Waaw, ndam bu doon jaay incha gars yi dañ koy jënd, mais suñ borom moom mooy maye, moom mooy xañe. Te Papa si kàttanu Yàlla bu yoon jeexul waaxsul di jeex. Man de du ma ko digal bàyyil bëre. Su mënu woon bëre damay ñëw këram ne ko toogal bàyyil. Mais tubaabu joor, Père Balla nee na tubaabu joor kenn musu ku musaana bëgg victoire rek moom ngay jëli. Waaw, te dem na ba kenn mënatu ko daan. Waaw, te Papa booy bu ndaw, Papa maa ko mag 100 000 yoon, xale bu ndaw la. Billaay wallaay wa taalaay. Waaw, te lu mu guddi guddi bukk fër bay. Waaw.
Léegi li ma bëgg a xam mooy Papa day bëre, jóge ci ay combat yoo xamante ne combat yu ci bari daf ko ñàkk. Mu jëm ci combat digganteem ak Jokkel. Jokkel jiitu ko ci làmb, ëpp ko expérience. Ñoom ñaar ñu war a bëre, est-ce que conseillé woon nga ko avant làmb ji?
Non, làmb ji ñu ñëpp con Papa moo conseillé boppam. Parce que moom làmb ji avant tout wan na ni daf ko bëgg, parce que jël na ay moyens def ci, génn ñëwaat. Bi mu ñëwee indi na doole, parce que ñun ñëpp a doon bëreeg moom. Indi na état boo xamante ni Papa, man dama ne ko du ma wax ak yow sax, parce que état bii nga indi mosoo ko yor. Mu fere ci combat bi nag, nangul ci combat bi lu mu nangulu kenn. Waaw, daj ci combat bi ay coono. Waaw, avant tout maa ngi sant ñaar ñi nga xamante ni xam nga dañoo nekkoon ci bis bi sonn ci, muy dund ak kii nu mu tuddati, ak Petit Dieng. Ñaar lañ ñoo xamante ni sonn nañ ci bis bi torop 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 torop, ak Macha ak yeneen gaa yëpp sonn nañ ci bis bi. Waaw, di wax ni suñ borom bis bu tracé nga effacé, mu tracé nga effacé, dalay effacé tracé. Waaw.
Léegi Papa bëreeg Jokkel ci biir bëre bi, combat bi ñu bëre ñoom ñaar mi-temps dellu siwaat, Papa def dóor benn gauche, public bi yuuxu, public boobu ñoo buux Papa pour mu dem bëre ji bëre boobu.
Non, loolu c'est normal, parce que waa ji am na avertissement, Papa am na trois avertissement, waa ji am benn xawma ñaar, mais temps bi mi ngi bëgg a jeex, mais Papa faaw mu dem pousser nag jéem a wuti dara. Waaw, noonu la demee. Dem na, Yàlla jox na ko leneen, nañ sant Yàlla, préparé waajal leneen. Te Papa mi ngi changé. Keroog ñaata minute la bëre? Bëre wuñ ba mi-temps. Waaw, kon suñu borom bu yoon jeexul wax sul du jeex. Waaw, Papa na gën a entraîné, nekk ci lim nekk. Suba bu xëyee na dem entraînement, te xam ne affaire yi day ñëw. Metti metti dina ñëw ci kàttanu Yàlla, parce que mosoo gis ku bay mango am new. Papa nit la koo xamante ni sax mënu ma la wax baax. Man comme li daloon Alioune Seye moo ko doon, moo ko dal. Dafa baax, dafa lii, dafa lële.
Isam lu ma la wax baax, loolu dafa bëri ci moom. Mais àdduna jeexul. Te papa làmb bu ñu waxantee dëgg rek, papa su yàlla na yàlla xeeb doole daal, waaw.
D'habitude mbër bu daanoo teg la ay deux défaites, trois défaites, quatre défaites, da ngay dégg supporters yi ñu bari ne na bàyyi, du mbër wala mënu bëre. Mais supporters yi koo ci dékk micro rek danaan non, ñun lii xaw man lan la, ku ko def na ko bàyyi, parce que dafa mel ni papa dafa des seen xol ba tey.
Papa ñi koy supporter ñooñu, moom ñooñu ay frère lañ. Moom ñooñu day dund ak booy yooyu loo xamante ni booy duñ ko mës a bàyyi. Parce que booy yi, papa booy yi da leen di jox cër ñoom ñëpp. Ku fi ñëw fii isam lu ma lax booyam nga ngeen nekk si jàmm, muy dund ak yow jàmm, parce que loolu moom moo fi am. Kon am na loo xamante ni soo ko dundee ak say nit, papa ay rakkam la yor, yoru ay fans de, ay rakk la yor yoo xamante ni ñoom ñoo sës si moom, nekk si ñoom, muy dund ak ñoom. Yàlla baax na daal, waaw.
Ëllëgu Papa Boy Djiné ci làmb lan la?
Non, ëllëgu Papa Boy Djiné mooy dinañ dem ba fàtte yii yëpp rek, dañuy fàtte lii lépp ci kàttanu yàlla.
Ñi naan papa na bàyyi bëre, nañ xalaat ni kon.
Non, man de du ma ko wax bàyyil bëre.
Te bu la waxoon day bàyyi bëre.
Déet, bu bàyyee bëre lan lay def? Papa sacrifice léppam nekk si làmb, mooy bàyyi bëre. Daanu mooy tax ngay bàyyi bëre? Du tax muy bàyyi bëre. Na kon na waa takkaat jaaj yi nekk si terrain bi. Voilà, noonu la fa demee, parce que làmb mooy métier am, voilà.
Léegi gis nañ ay sorties yoo xamante ne am na ñu ko def jëmale ko ci ñoom. Papa Boy Djiné daf ñu tooñ, dafa am ñu mu joteel, yu mel noonu, dégg nga ko?
Non, man ñun Papa Boy Djiné ñun mosuñu ko xam ci tooñ. Vraiment, man mosuma ko xam ci tooñ. Papa Boy Djiné nag boo ko tooñee mu jaay la bakkanam, mais tooñ moom mosuma ko xam ci moom. Wax dëgg yàlla bu yàlla.
Mara bu mu amal problème.
Non, loolu dama koy dégg si net bi rek, mais Mara boobu bu dee moom jullit la, bu dee moom nit la koo xamante ni sax lu ma lax nitu lislaam la, am na loo xamante ni sax dafa ñaaw, parce que papa ay xale dañ koy topp, ay mag dañ koy topp, ay mère bëgg ko, ñëpp bëgg ko. Kon am na loo xamante ni nit ki su fekkee sax def na la ko, yow war nga mën a xool ci ñi toog nekk si ginnaawam. Ak papa dafa yor famille, nekk soutien de famille. Kon am na loo xamante ni moom waru ko di wax sax nit ñi di ko dégg. Moom lu mu war a def, woo papa, xool nu mu wutee solution, papa nekkaat ci bonne condition, moo nekk yoon. Mais ay kii lii la ma def, kii lële la ma def, te loolu lu yàgg la. Dafa am loo xam jëru wax quoi. Man sama gis-gis loolu jëru wax, parce que moom yow nit ki mi nga bëre daanu nga génnaat di wax. Ñun buñ ko gisoon mën nañoo dem ak moom neneen, parce que li mu def noonu du yoon. Yaa ngi bëre, ñun ñu jël suñuy moyen def ko si làmb ji, daj ci ay coono, bëre pare pare wuñ, nga génn di def sa sorte di wax ay kii su ma ko baalul wala su ma ko jégalul.
Woo ngeen ko?
Non, man de su ma xamoon numéro am, su ma yoroon numéro am, dinaa ko woo. Fu mu nekk ma dem fa.
Pour lan?
Toog waxtaan ak moom, wax ak moom.
Loo koy wax?
Déet, li nga koy wax mooy yow dimbalil doomu jàmbur ji mu nekk si jàmm. Waaw, mu am na loo xamante ni nit du ko def sax. Yàlla sax dañ koy day jàpp weer wi ñu ñaan ko mu bàyyi. Waaw, ci koo xamante ni xamuñu ba xam loolu am na wala amul, nga génn di wax qu'importe, loolu amul, loolu amul quoi, waaw.
Sànq bi nga dugg see fekk na ma nga jàkkaarloo papa, yëkkati ay kàddu wax ak moom ba muy jooy. Kàddu yi nga koy wax, saa yoo koy wax may gis ne xolu tafa papa day tooy. Wax nga teraanga yi muy séq ak yéen, tabe gi mu mel, yëkkati teraanga gi muy yëkkati di ko defal nit ñi. Loolu mooy waral bu ngeen bëree yéen ñëpp ngeen topp ci.
Non, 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 gis nga man mag, man booy seen mag laa. Nekk mbër. Man ci làmb wane naa, def naa lu ma war a def. Mais papa man daf may tarbiyu. Ni may tarbiyoo mooy papa damay ñëw këram ni ko réeraguma sax mu yónnee hamburger wala mu yónnee dara wala mu yónnee dara. Kon kooku noonu man jàmm rek laa ko war a ñaanal. Te jàmm rek lay am. Te incha allahu rabbi dina am jàmm. Papa moo papa, ñun ñii ñëpp ay gaynam lañ. Ñëpp man magam laa, mais ñii ñëpp ay gaynam lañ, di dund ak ñoom jàmm. Nekk nit ñoo xamante ni isam lu wax tey dund man lu ko dund lu ko yëkkati yombul. Mais su papa amee bis day bàyyi lépp ñëw. Petit Dieng papa mi ngi topp papa, lu tax mu topp ko? Am na nit ñoo xamante ni duñ la topp ci hasard, parce que papa lu mu am part bokk na ko ay xaritam, lu mu am bokk na ko ay grand frère am, lu mu am bokk na ko famem. Man loolu laa gis si moom. Gisuma si moom leneen. Te man am naa fulla bu doy ne bu ma ñëwoon respecté wu ma, joxuma cër, ma toog suma kër. Papa kilifa bu mu doon moom laa doon, mais damay am ay jàngat yu may gis si moom. Parce que damay ñëw këram heure reer jot ba jarbaatam yi reer day am ci kër gi, mais jarbaatam yi ku ne day ñëw 100 kii lii joxe. Man sama royukaay la.
Voilà, kon am na loo xamante ni sax lu ma lax, man gis naa ne Papa lambam, billaahi wallaahi wa taala, dina baax. Barke Seydina Muhammad, man loolu laa gis. Waaw, lamb Papa kuy gaaw a découragé doo ko fekke. Waaw, mais Papa mbër la bi am doole. Yow man paa bii man maay am doole sakamtuma Papa nga xamante ne xale la. Kon am na loo xamante ni suñu borom moom moo tuddagul. Man li ma gis boog, suñu borom moom moo tuddagul. Gis nga Papa bis bu daanoon ci gii nii, billaahi wallaahi wa taala, mën naa dem neneen, parce que ñi yàkkamti daanam dafa bari. Barke Seydina Muhammad. Mais kon am na loo xamante ni suñu borom day bàyyi ba mu ñor, kenn du ci dee, kenn du ci wopp, kenn du ci def dara, mu may Papa ndam te dina ko may ci kàttanu Yàlla. Waaw, c'est que man kenn moomu ma. Man nit ki lu ma dund ak yow rek laay wax, li ma xam ci yow laay wax. Soo ma laajee ci nit, lu ma xam ci moom laay wax. Mais gis naa ci moom loo xamante ni billaahi làmbam dina baaxi. Waaw, en plus tamit di sant jabaram. Jabaram jabar la joo xamante ni ju mat jabar la. Jàppale na ko. Jabaram buy wax ak moom sax, ñun buñ toogee bu sëggee di wax ak moom sax, ñun duñ ko dégg. Kon jox na ko cër, jox na ko lim moom. Ñu ngi leen di ñaanal, Yàlla na leen Yàlla jubóole, parce que loolu rek moo am solo. Parce que tamit isamloo nit ki amul lu dul ki la bëgg wala ki la yëg. Te jabaram bëgg na ko, yëg na ko, bëgg ay xaritam. Ay xaritam loo solee yëre bu tilim sax, boo ñëwee ci néegam lu ne fu ne ngay toogee, te mënoon na ni nii defeel nii wala lii wala lële. Ñun suñuy dàll ak suñuy tëni fa la ñuy duggee néegam. Kon kooku mi ngi sëy, nañ ko bàyyi mu sëy. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may njaboot bu barkeel ci biir sëy bi, ñu kon ne ñoom ñu sëy, parce que làmb la quoi, ñoom sëyewuñ làmb. Yàlla moo leen boole ñoom ñaar ñu bëggante, làmb dox seen diggante, day bëre kee day def leneen. Kon ku ci nekk géej yaa ngi sa géej, mën nga di napp sa morom, di napp seen gaal du laalante. Te moom li ci war ci sëyam mi ngi koy def. Lu ñu bëgg mu ne ci, lu ñu soxla mu def ko, ceeb lu ñu commandé mu togg ko. Kon kooku noonu isam la, ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla jubóoleeg borom këram. Voilà, noonu la fa demee.
Léegi ci soxna si foofu laay ñëw, ci Ndeye Gueye mi nga tudd léegi. Laajoon naa la ko ci école ba. Nga yëkkati même kàddu yi. Li ma bëgg a xam mooy Papa muy bëre, lan moo ci yoonu soxna si?
Non, dara. Nit ñi ñoo bëgg compliqué nag, di wax loo xamante ne moom mooy loolu. Man Ndeye Gueye, man li man boog, pour te dire lu ma xam.
Mais ci làmb moom rek la ñuy gis loolu.
Waaw, ci làmb mooy star la, comme ni Papa nekkee star, Ndeye Gueye star la. Loolu munu ñàkk. Star boo dugalee sa loxo tibb ceeb sax, ñu ne lekk na ceeb. Loolu munu ñàkk. Mais nag nit kuy wax na nga wax sa diggante yow ak Yàlla. Nit kuy dugg ci diggante na nga dugg sa diggante boo xamante ni sax lu ma la yow na la leer ni yow mal xiyaam bu la waxee diggante bi yaas duggoon nga ne waaw. Mais di dugg ci loo xamante ni wala ngay wax loo xam maîtriser woo ko, man du ma ko def. Waaw, man ñu booy yëpp laa yar. Man dund, man ak dund ñoo doon ñoo bëreendoo. Musul concurrence ak man, musul xëccoog man. Dund bu amee, bu ma amee koom, bokk nañ ay quatre journées, cinq journées. Su ñuy bëree man ak moom, daf may woo ne ma bu jël amee naree am, Yàlla naa daanu, parce que yow soxla na ko nga am ndam. Man nag dund du nekk ak man bëre wëlbatikuwaat ànd ak ay xale boot leen di dem ak ñoom, man may concurrence ak ay xale, du ma ko def. Parce que booy bi ñu xewee di commencé di bëre laa bàyyi open press, bàyyi lépp, parce que nit mënoo lekk pëpp lekk pepet. Booy xam lan moo ma dese sama carrière, ànd ak ñoom gunge leen ci fulla nag. Combat bu ma am def ci fulla, def ci fayda, wan ni leen seen grand frère du yaafus. Te loolu laa gis ci ñoom. Papa su ma gisoon ci moom yaafus, damay toog sama kër wala ma ñëw ni ko bàyyil bëre. Mais ni ma tojee mbapat noonu la Papa tojee mbapat, noonu la Macha tojee mbapat, noonu la Ñaabu Ndaw tojee mbapat. Kon ñi ma am ay champion lañ. Kon am na loo xamante ni lan moo des réglage te day mat ci kàttanu Yàlla. Yàlla nañu Yàlla suturaal, jubóole ñu comme ni ñu nekk nii, ñu nekk si jàmm. Képp koo xamante nag lu bon la yëkkati nag, Yàlla na suñu borom weer, parce que loolu rek moo am solo. Nit moom booy dund na nga fekk ni ngay woote mu nekk si yow. Noonu la fa demee.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ok, di la ziar, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di wax ni Papa man damaa kontaan ci moom, parce que Yàlla may na ko xolu muñ. Nit moom bu la Yàlla mayee xolu muñ rek, may na la lépp. Te lu jot yomb. Waaw, lu jot rek dina yomb ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may tawféex, musal ko si cat ak musiba, gàtt fan ak deegu ñaaw. Yàlla sàmm ko, parce que boo amee gudd fan rek dara jomb la. Waaw, lii lépp dañ koy fàtte ji. Dinañ dem ba benn moom Papa bëre woon na fi, amoon na defet, da nga koy fàtte, parce que ci ay victoire lay toog. Mosoo gis mu neqari rek kon ne sàcc sax day xëy dal ci. Day neex tey, suba mu naqari, mais mu naqari kon ne musul am. Te incha Allah rabbi ñu ngi koy xaar Papa mu defaat retour boo xamante ni sax du ma wax ñu man de du ma ko wax bàyyil bëre, parce que lu am mooy métier.
Yàlla na ko Yàlla suturaal, lafal ko cat la ñi muy àndal ñëpp, Yàlla jubóole leen, parce que loolu rek moo am solo. Waaw, di masawu ñoom dundu ñoom Petit Dieng, di leen wax neen sonn ngeen, mais noonu la nit sa nit moom da nga ciy dem ba jeex, loolu rek moo am solo. Ok, mais ku lim da ngay juum quoi. Waaw, ñun dañuy ñëw fii di fekk koo xamante ni suñ jëwriñ la, suñu grand frère la, muy jëwriñ sëñ Mbacke, nekk nit koo xamante ni ci defar rek la ko ñëpp xamee. Waaw, ñun ñëpp suñu grand dañuy toog di waxtaan, lu ne lañ koy wax. Waaw, ak suñu xarit bu nga xamante ni moo Pafal, nit la koo xamante ni tamit day sonn ci bisu ñëpp. Waaw, dama ku lim nag da ngay juum, dama plané. Pafal, gis nañ ñi nga sonnee ci affaire yi quoi, ñi ngi lay ñaanal lépp lu Yàlla na la Yàlla suturaal, yokk xéewal yi ba nga xamante ni sax lu ma lax li ngay bëgg ci nit ñi di nga ko am. Waaw, jëwrin, ñu ngi lay bëggee di la ziar. Mag bu nekkee ak ay xale ni ngay def noonu lay def, da ngay rafetal chaque jour rek, di dund lu naaj, di def lu naaj. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla jubóoleeg booy ci kàttanu Yàlla. Waaw, noonu la fa demee.